Ndeysaan.
Jëlee Seydou privé ay Mamadou Tall. Chéri Amina, yaayu Jamal ak Aliya Astel, chéri Papika.
Ndeysaan.
Di Jóob Dukure sama xol. Salaamaaleykum, maa ngi kontaan trop ci émission bi, di leen nuyu waa Weekend Star, di kontaan ci première plateau bi ma ñëw bi ci sortie vidéo bi. Di sant Yàlla, di wax encore une fois kontaan naa. Je suis très contente d'être là.
Alors yaa ngi ci benn suite logique juste après titre bi nga xam ne moom la ñu mujjee woon am laa nga ñëwaat ak bu bees, Situma, avec une très belle réalisation ci image yi, son bi. Tout à l'heure maa ngi lay laaj fan lañ ko defee, nga ni studio Sankara lañ ko liggéeyee. Alors li suite logique la wala ci préparatif album la bokk?
Waa, lii yëpp ci album bi la bokk, parce que j'avais promis ça. Nee naa leen album bi du yomb, dañuy dugg fu ne. Voilà, parce que là j'ai totalement chanté en français, tout en français, parce que macha Allah xale yi, il faut que tam nga di leen jàngal ñuy. Waaw, moom laa génne single.
Macha Allah, man li ma gën a neex ci moom mooy voix wam bu nee der rek da ngay daal di kontaan. Mu ñëw tey ci style bi nga xamante ne mooy afrobeat coupé décalé bi. Macha Allah, aussi nga wane ci sa xarañte, mais lan moo la inspiré ba nga choisir yow style musical bi?
Waaw, style musical bi dafa nekk tendance, dafa xew. Waa, xam nga, l'amour c'est la vie, l'amour c'est le monde.
Wallahi mel ni
Tout xam nga.
Ah, maa ci xam dara nag.
Àdduna lépp mbëggeel la. Donc beneen thème bu ñu woy sax faaw ñu laax ci mbëggeel pour mu mën a nekk et puis jamono ji fi ñu toll nii, nit ñi ñàkk nañ xaalis, les gens sonn nañ, nit ñi kii nañ, stressé nañ. Je pense que les gens ont besoin de revenir sur quelque chose boo xamante ne du jeex ci àdduna, muy mbëggeel. Donc boo feebaree, lépp mbëggeel mi ngi fi. Soo nekkee ci ay problème, ki nga bëgg tout le temps mi ngi ci sa côté, say doom, mbëggeel bi nga am si ñoom, say parents. Donc l'amour c'est la vie. Donc man tout le temps, même su ma wayee beneen thème tam, tout le temps damay ñëwaat ci mbëggeel.
Ci suite bi nga xam ni moom la ñu nekk léegi, moom la doon wax léegi. Donc ascenseur bi nga xam ni moom nga jël, xanaa sa borom kër dafa bokk ci staff bi?
Waaw, moom bokk.
Parce que da nga commencé ci je t'aime, xam naa mooy bi ngeen di génn, bi ngeen doog xamante.
Waaw.
Ngeen dem ba mariage am, nga ne ko maa la fal. Donc waaw, fal ko. Yàlla dogal barki démb lekk si woon nañ laax. Nga ñëwaat ne ko tey siitima. Donc tey mooy bind moom wala yaay bind wan ko mu defaraat wala naka la affaire yi demee?
Waaye
Yaa mee de borom kër dana waaw.
Waaw, moom ci la bokk, effectivement ci staff bi la bokk. Voilà, mais Baara aw mi ngi fi, ay dem naa mi ngi fi. Nit ñi dañoo concentré wu ci mbëggeel bi rek.
Dëgg la.
Voilà, mais ci la bokk quand même.
Alors,
waaw, maay bind nag, su validé rek ay ca ñu dem.
Ñu dem. Alors bëggoon naa laaj également, parce que à chaque fois bu ñu gisee sa ay titres dañ koy apprécier, mais très rarement lañ lay gis peut-être.